Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak TFM 2 Sénégal. Kon tey nag dañuy ñëw ci manifestation yi nga xam ne amoon ni ki démb. Ginnaaw nag ñu doon sàkku yoon daal di def liggéeyam ci ñi nga xam ne ñoom lañ faatoon ci atum 2021 jàpp 2024. Seen lim toll ci 80 doomi aadama yoo xam ne ay victime lañ woon. Njaboot gi nag, askan wi doon génn di sàkk yoon daal di def liggéeyam, ndax dañoo daal di gis ne jëf yi yàgg na, yeex na ba yegg ci lool. Looloo waral niki démb ñu daal ci def manifestation bi ni mel. Waaye nag yemuñu ca, ña ngi daal di sàkk yoon mu def liggéeyam gaaw, ginnaaw bi nga xamee ne am na prévu ñu defee ko nu mu gën a gaawee. Bu ko defee nag ñu daal di xam ni yëf yi fan la féete. Ci mbir yi nga xamante ni jot nañ ko fësal ci manifestation yi, buntu école Pastef, ñenn ñi naan ko buntu école normal, Oustaz Modou Fall bi nga xamante ni ma ngay dànkaaf ci li nga xamante ni mooy bord de niveau bi nga xamante ni moo ngi wër Sénégal. Nee na moom si jëmmi boppam daal, nee na moom dafa daal di rakkaaju kolonaay kese ñoo daal di siisu. Daal dina koy yëkkati di ko jëmale ci nga xamante ni ñoom ñoo koy sànni xeer. Di la wax nga abonné ci TFM 2 Sénégal, xibaar yi wér te wóor. Jaa ngeen jëf.